Waaw, charrette yee nekk noonu, ñu ñooy sunu mbokk yi dawalkat yi charrette yi bàyyi ko ci diwaanu Saloum, Jolof, fële ci Bawal ak gox yi wuute ci biir Sénégal. Ñoom nag su màggal jotee ñooy yore lu di transport bi soxlaal yenn quartier yi ak dëkk yi sori ci biir Touba. Touba nag doon dëkk boo xam ni boo ko seetee daa mel ni am réew la. Oto yi nag duñu doy léeg-léeg ngir roñ ñi nga xam ni ñooy sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi, fas yéene amal loolu nga xam ni muy dundu xew-xew bi ci dëkk bi di Touba. Léegi nag ay saret ñoo leen di jëlee ci gox yi nga xam ni fa la ñuy wàcc, yóbbu leen fa nga xam ni fa lañ war yéene dal ci wàllu màggal gi. Su ñuy ñëw nag danañ indaale li nga xam ni mooy seen dundu jur, danañ indaale tamit li nga xam ni mooy seeni matelas. Jamonoy màggal gi nag transport hippomobile muy wàllu charrette doon na loo xam ni lu ko gën a dox ci dëkk bii di Touba amul, ndaxte ñu bari ci doomu aadama yi ñoom kat charrette yi dañuy gën a taamu ci oto yi, ndax laabir gi nekk ci borom charrette yi, li nga xam ne mooy féexaay bi mu féex doon na loo xam ni moo leen di gënal. Ndoxate ci dolli njëg yi tamit dana faral di yomb lool buñ ko seeteeg am amu doomu aadama yi. Borom charrette yi nag at mu jot màggal gi danañ ciy dajale ay koppar yoo xam ne dana takku lool. Koppar yooyu nag ci la ñuy jënd seenu dund bu ñuy dellu, ci la ñuy jënd tamit ay jumtukaay yoo xam ne yittewoo nañ ko seen dund. Lu ci mën di am daal, charrette fii ci diwaanu Touba doon na loo xam ni cosaan la fi. Mu mel ni nag Touba bu fekkee am na 3000 yu teg nangami charrette, mel na ni charrette yi gan yi nga xam ne bu ñu ñëwee ci màggal gi ñoom kat dañu dolli lim bi. Charrette nag doon loo xam ni cosaan la ci dëkk bi di Touba, ndax Touba ab dëkk la boo xam ni daanaka am réew la, mën nañu wax ni doonatul dëkk bu ndaw. Gox yi tamit toll ci 73 jàpp 74 village, mel na ni sa oto yi lañ néew lool ci million doomu aadama yi fi teew, jëlee leen fi nga xam ne fi la ñuy wàcc, yóbbu leen fa ñuy dal. Lu ci mën di am daal, Touba ngi noonu, màggal ak Touba ak transport charrette doon loo xam ni yàgg na lool.